Voilà, chers amis internautes, comme niñ leen ko waxee woon rek ca njëlbeen, depuis ce matin ba léegi ñoo ngi leen toppal li nga xamante ne nii moom moo di convocation bu Ousmane Sonko mu waroon na wuyu ji niki tey le 3 mars 2021. Gannaaw ba mu yegsee depuis 9 heures, heure bi ñu ko joxoon, ba midi passé de 45 minutes, Ousmane Sonko mënul am accès fi nga xamante ni moom moo ci si tribunal ba, parce que dañ ko bloqué woon. Wante nag ba mu wàccee fi nga xamante ne nii moom moo di ci otoom, presque 100 mètres pour mu yegg si tribunal bi, ci la ñu jotee ki nga xamante ni moom moo di maître Bamba Cissé, bokk ci ay avocat président Ousmane Sonko. Daal dinañu xamal Ousmane Sonko dañ ko arrêté ci beneen problème boo xamante ne ni bokkut ak mbirum viol biñ koy tuumaal. Mooy lan? Mooy nekk dañ ko arrêté ci mbirum troublement ordre public, maanaam salfaañe dem beeg dikk bi fii ci réew mi. Donc loolu la ñu amagum fu mu toll nii comme ay xibaar. Kii di président Sonko, ci loolu lañ ko tegagum loxo. Jamono yi ñu toll, ñoo ngi ko dugalaat fi nga xamante ni moom moo di otoom pour yóbbu ko section de recherche. Loolu la ñu amagum comme ay xibaar. Comme niñ leen ko waxee rek, restez connecté sur suñu média. Bu ko defee di ngeen am ay xibaar yu wër te wóor ni ngeen koy amee ci yeneeni média. Wante nag kii di Ousmane Sonko, gis nañ ba mu wàccee ci oto bi, moo ngi sol xaftaanam bu weex, daal di ànd ak maître Baba Cissé, Babou Cissé. Wante nag ñoo ngi nii di ko daal di déféré. Loolu la ñu gis ci image yi. Ñoo ngi koy déféré di ko yóbbu fi nga xamante nii moom moo di section de recherche. Loolu moom beneen coow la, wante bokkut ak fu mu toll nii coowum moom diggante mag Adji Sarr. Kon donc fu mu toll nii mbir mi daal dina tagga témbe ba nga xamante ne nii beneen information daal dina judduwaat ci mbir mi nga xamante ne nii loolu lañ doon toppee président Pastef bi di Ousmane Sonko. Ñi resté rek di connecté wu ci groupe bi di suñu média. Bu ko defee di ngeen am ay xibaar yu wër te wóor, comme ni ma koy waxee saa su ne. Voilà, parce que nag mbir mi nga xamante ni moom moo lëmbee jamono ay fan yu bëree ngi nii. Wante nag li ci gën a yéeme rek mooy li xew léegi léegi fii ñuy wax ak yéen, di président Ousmane Sonko daal dinañ ko yóbbu fi nga xamante ni moom moo di section de recherche. Dinañ leen toppal suite bi ci kanam.